Waaw Dieng, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa groupe bi. Mais nag am na ay sew-sew yu ci nekk yoo xam ne daal gis naa ne gouvernement bi, Ousmane Sonko mi ko tëbb, ñi ko sawe woon ci combat bi jox na leen ay privilège, ñi ko doon xeex ci combat bi dégraté na leen, wàññi na leen, ñu ci baree bari feeñ na. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi sax dinaa ci ñëw benn par benn. Def nañ liste nag 25 ministres yoo xam ne Ousmane Sonko mooy élimaani jawriñ yi. Nga gis Yacine Fall mi nga xam ne moom lañ yóbbu affaires étrangères, moom mi ci Pastef diaspora bi la, mooy Yacine Fall moomu. Général Birame Diop ñu nommé ko force des armées, ñu nommé ko force des armées. Général Birame Diop, ancien chef d'état-major forces armées, 2020 yaakaar naa suma jumul 25 mai 2021 ci lañ ko naman conseiller militaire de département ci wàllu paix affaire ONU bi, ci lañ ko ci yóbbu woon. Manifestation yi bi mu amee, ku ne xam na ne ci lañ ko fi jële woon, utaloon ko remplacement ci jamonoy manifestation bi mu taree, comme Jean Baptiste Tine mi rek biñ ko fi jëlee remplacé ko général Moussa Fall 2021. Ku ne xam na ne ni affaire bi deme woon aslar ba daanaka réew mi parce que coup d'état amoon na fi. Ñoom ñaar ñi, Birame Diop ak Jean Baptiste Tine, ci lañ leen fi jëlee woon, def leen ay remplacement ba après ci la Moussa Fall ñëw. Gis ngeen ni mu amee renseignement, ni mu maîtriser woon réew mi ci côté renseignement bi ba def fi ab liggéey bu am solo. Kon mel na ne Ousmane Sonko ñi ko jàppale woon ci xeex bi démb, parce que ñu bari dañ doon wax information yuy jug ci état bi, surtout ci armée bi, fan la Ousmane Sonko di jëlee renseignement yooyu. Xeex am ci côté capitaine Touré ak yu baree bari, Seydina Omar Touré ak yu baree bari. Ousmane Sonko dem ba am lu mu téye woon ci côté armée bi, am lu mu téye woon ci côté administration bi, nga xam ne Macky Sall moo nekkoon ci pouvoir bi, mais parce que mën naa ne dafa nekkoon ci biti. Léegi nag gouvernement bi ni ñu ko ràbbee, dafa am yu ci nekk yoo xam dañ ci war a def attention. Ku ci mel ne Birame Souleye Diop, nga def ko ministre de l'énergie, pétrole ak mine. Man li ma gëm, ministère boobu appel la candidature lañ waroon a def, soit ñu defal ko benn structure boo xam ne état bi fiy nekk ak ba fiy nekk ëllëg du mën a diriger loolu, parce que loolu suñu ay ressources naturelles la. Loolu lu ci mel ne napp gi ak càmm gi, matière première yi, noonu lañ ko waroon a tëgge, soit armée bi moo ko waroon a diriger. Mais ku ci mel ne Birame Souleye Diop, structure parti politique, nga jox ko pétrole ak gaz ak mine, jàpp naa ne loolu lu garaaw mënta weesu loolu daal, parce que li fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Parce que buñ ne ñoo rupture, dañoo waroon indi loo xam ne dañ naan lii kat intérêt réew mi la, yéen a ko bokk, du ma ko jox sama parti. Na réew mi dajaloo ci bànqaas yi fi nekk, ñu xool ban kuréel la ñuy teg boo xam ne ñëpp a ci dugal seen loxo, muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, économiste yi ak ñeneen ak ñeneen, ñu teg kuréel goo xam ne ñoom ñooy saytu lool ba nga xam ne négociation contrat pétrolier ak yooyu, beneen gouvernement du fi ñëw ñu naan kii moo def négociation bii, am na ci lii, am na ci baril nangam ak nangam, loolu du am. Kon première erreur, man d'accord ma ci côté boobu Birame Souleye Diop jiite ministère boobu. Abdourahmane Sarr ci ñoom la bokk, sonnoon na ci xeex bi, jox nañ ko mbaquus. Cheikh Diba moo doon dox miñ jox tey finance ak budget, ndaka jekk foofu la newoon. Bilan bi Moustapha Ba mi am tey foofu, Cheikh Diba mi suyee na ci rôle bu am solo. Mais Cheikh Diba mooy ki nga xam moo dox médiation diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Bi mu koy dox te amul porte bu mu jaar, Mohamed Cissé di xaritam, man sama xarit man Mohamed Cissé bii dëkk Guédé, ci la jaar, moo ko yóbbu ci ADD. Abdoulaye Daouda Diallo, première médiation bi ci ADD la jaar ba ni nga xam ne dem nañ ba Macky Sall ak Ousmane Sonko mën a déggoo. Kooku tey moom lañ jëlee budget ak finance ci Moustapha Ba jox ko ko. Malick Ndiaye, professeur Malick Ndiaye men ku ne xam na ne moom it kii la woon, nu mu tuddati, jàmbaar la woon ci seen combat bi. Moom it gis nga El Malick Ndiaye jàmbaar la woon ci seen combat bi, gis nga moom it jox nañ ko Mbaqus. Daouda Ngom, rakku na fi Ngom Kayta, yaayu Fadilou Kayta, moom it jox nañ ko Mbaqus. Kon dafay mel ne rapport yi Nafi Ngom doon yi Fadilou Kayta doon kii ak Nafi Ngom, mel na ne Ousmane Sonko it am na lu mu renforcé boobu. Amadou Moustapha Ndiak Sarr Ministre de formation professionnelle, moom it ci seen combat bi la nekkoon, sonn ci dacc lu ne. Cheikh Tidiane Dièye candidat la woon, moom it ci candidat yi ñu génneel sax moom lañ jox hydraulique ak assainissement. Moom ci candidat yi nga xam ne moo gënoon a, moom lañ gënoon a jàpp ne sax Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso bi moom lay tànn sans Bassirou Diomaye Faye, parce que ñu bari jàppoon nañ ne sax Ousmane Sonko du mën a jàll, candidat du jàll, mais finalement ñu mujj dem ba tànn Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñi ngi woon ci seen candidature, mais daanaka seen combat bépp ci Diomaye Faye lañ ko jëme woon. Alioune Sall, ministre de communication télécommunication numérique, député diaspora France, moom gisuma benn yoon depuis ñu ko fale député ci réew mi ba nëga ni fu mu mas a taxawee séance plénière pour mën a défendre li nga xam ne mooy réew mi, te ñu ngi koy fay ci suñu xaalis. El Hadji Abdourahmane Diouf, ministre enseignement supérieur, kooku it ku ne xam ne ne candidat la woon, ci candidat recalé yi la, après la dem coalition ji ak Ousmane Sonko. Moom it kon coalition bi mbaqus la ci, jàmbaar la nag, kooku borom xam-xam la. Nguurug Macky Sall nekkoon na ci ministre, première coalition Idrissa Seck ak Macky Sall, yaakaar naa su ma jumul moom la woon ak Pape Diouf mi ak Omar Gueye, ba finalement ni mu mujjee génne ba ni mu séparé woog Idrissa Seck jël yëfi boppam. Serigne Gueye Diop nekkoon na ministre conseil hydraulique et agriculture ci jamonoy Macky Sall, moom it ku sonn ci seen combat bi la. Moom it yaakaar naa su ma juumut moom lañ def ministre commerce su ma juumut. Fatou Diouf, ministre de infrastructure ak yi, moom it ci seen num tëddee tey la bokkoon. Li lay xamal na ñoom seen parti lañ desal. Boo demee Ziguinchor, xoolal lañ fa def ci ministère, nga dem Thiès, xoolal lañ fa def ci ay ministère, nga dem feneen ak feneen. C'est-à-dire que ne ñoom seen programme projet bi dañ cee sédd fépp, mais dinaa ñëw ci fan lañ gën a faible ak ministère yan fa def. Fu ci mel ne département Mbacké, surtout commune bu Touba, nañ ko gagné largement. Lamine Bara Lo mi ñu fi jël comme ministre conseil, su ma juumul, comme secrétaire général bu ci kii bi, mais nekkul ministre tutelle boo xam ne jox nañ ko ay responsabilité. Ku ci mel ne Maïmouna Dièye, ministre de la femme, famille moo fi amoon, protection d'enfants moo fi amoon. Ñoom dañoo jël ministre de la famille lañ def, solidarité. Kooku mooy ndaw si ñu jàppoon ci manifestation yi te mu yore beeke bi di dox, génn nañ ko benn vidéo léegi. Kooku lañ jox ministre de la famille de solidarité. Yankhoba Diémé, ministre de travail, emploi de la relation ak kanaat. Liste bi yónnee ma ko xaarim ma gën koo lim. Moussa Balla Fofana, moom ministre de urbanisme lañ ko jox, collectivité territoriale. Kooku ku dem ca page Facebook am léegi nii rek, léegi nii rek da ngay xool ni mu sonne woon aussi moom it ci combat bi. Kon dafay mel ne Moustapha Mamba Guirassy, éducation nationale. Boo dee xool ñi nga xam ne ay alliés lañ, poste yi leen jox benn ministère lay doon. Nga xool ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci combat wu Pastef bi, dañoo tegale ñaari ministère. Xoola Birame Souleye, xoola El Malick Ndiaye, xoola Moussa Balla Fofana mi, xoolal ñeneen ak ñeneen, noonu lañ leen defal. Mais ñi nga xamante ne bii dañoo ñëw allié rek, dañ leen di jox benn ministre, mooy poste tutelle boo xamante ne bii jël nañ ko. Ku ci mel ne Fatou Sarr, ku ci mel ne Fatou Sarr ci ñoom la bokk. Maïmouna Dièye waxoon naa ko léegi, Yankhoba Diémé waxoon naa ko léegi, Moustapha Mamba Guirassy wax naa ko léegi, Ibrahima Sy, ministre de la santé action sociale, moom it ci ñoom la bokk. Ku ci mel ne kii nu mu tudd, ki ñu def fonction publique, tur wi laa mënta jàpp, kooku itam ci ñoom la bokk. Khady Diané Gueye, ministre de la jeunesse, kooku moom maire la moom, kooku moom du jeunesse, mais nag dañoo boole ñaari clé nag, dañoo boole jeunesse ak sport, moom it ci ñoom la bokk. Boo dee xool ñoom seen ministère yi nga xam ne ci parti Pastef la bokk, ñaari clé lañ boole jox leen ko, ndax Khady Diané Gueye mi ministre de la jeunesse lañ ko jox ak sport ak culture. Dañoo boole ñett yooyu, jeunesse ak sport ak culture lañ boole jox ko ko. Mabouba Diagne mooy ministre de l'agriculture, yaakaar naa moom mi ngi dëkk fii ci région Diourbel la dëkk, dëkk bi laay fàtte, mais seen dëkk xamoon naa turu dëkk bi, moom lañ jox agriculture. Alioune Dione, ministre des microfinance économie solidaire, kooku it ci ñoom la bokk.
Mountaga Diawo, ministre de tourisme, moom it ci ñoom la bokk. Ba ci def ba ci niñ tëggee secrétaire général gouvernement yi. C'est-à-dire que ne boo dee xool liste bi, boo ko tegee, séddoo rek moo am. Waaye séddoo bi nag dañ cee beral ñi nga xam ne bi combat bi di tar te ñu nekk ci administration bi, dañoo sacrifier woon seen bopp. Man nga rek jël Jean Baptiste Tine mi, mën nga jël général Birame Diop, mën ngaa jël waa ji magu Benjamin Diagne ji, nu mu tuddati, kii Ousmane Diagne, ministre de la justice bi. Ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk bi ngay nekk ci administration bi, dafa am xeex bi rôle boo ci suyee woon. Ñooñu tey ay ministre lañ. Dañoo nekkoon ci administration, ñu leen di déplacer, kii procureur de la République, kii au commandement gendarmerie la woon, kii nangam ak nangam. Ñooñu ñëpp tey ji xeex bi dañ leen tey jox ay poste de responsabilité yoo xam dañ leen a gën a privilégié. Kon mel na ne combat bi liñ ci leble woon moom lañ leen fay. Liñ naan jëf jël. Département Mbacké, ñi fi njëkkoon a nekk te ñu gis na ñoom ñoo sonnoon ci combat bi, da ngay jël Cheikh Thioro, Moustapha Diouf Lambaye, Assane Mbacké. Ñooñu amuñu niveau, kenn jàngu ci. Koo ci bindal saaga ndey du ko mën a lire. Moo tax bi ñu ñëwee, Lamine Bara Lo mi fi nekk yàggu ci, parce que dafa ñëw allié ak ñoom, nekkoon seen directeur de campagne. Gis nga bi mu ñëwee tey ji liñ ko def ci ministre conseil lañ ko yóbbu. Mais poste clé ñeneen ñi nga xam ne moom lañ ko jël jox ko mooy ñu nekkoon ci combat bi te bokkoon ci cerveau bi tëgg Pastef dëgg dëgg dëgg. Ñooñu ministre tutelle lañ leen jox. Zappe ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon dem, ñooñu mën nañu nekk ay ministre conseil, direction yenn yi mën nañ ci dugg, mën nañoo doon ay chargé de mission comme adresse, mën nañoo nekk membre conseil économique social, mën nañoo nekk membre conseil collectivité territorial ak yooyu. Mais yi nga xamante ne bi.